Pa Ousmane ba ñëwati na di àddooti ngeen di teewlu. Mbokk yi, maa ngi leen di béggee bu baax, kullukum maa ngi lay ziar. Yéen a ngi gis image yi sama ginnaaw. Fan laa ne? Maa ngi ci biir armeelu Touba, armeel yu njëkk ya, ndax Touba léegi ñaari armeel. Armeel yu njëkk yi fa laa taxaw nii di fa commencé li ngeen xamante ne mooy reportage spécial màggal fii ci biir Touba. Tey nag mbokk yi, du ma wéet benn yoon ci biir li nga xamante ne mooy reportage bi, waaye balaa may dem damay wax sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général kullu murit, na fi yàgg lool te ànd ak wér, di ñaanal xalif général kullu Baye Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Nag mbokk yi, reportage bi fii laa koy commencé ci buntu xabru maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye dafa am koo xamante ni inconditionnel la, muy sama waaj, nekk taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall, nekk koo xamante ni murit sàddeex la. Kooku mooy kan? Xaadim, ñu gën ko xam ci ki nga xamante ni moom mooy général Kayre. Tey jii fii laa koy jëlee, moom mooy ubbi sama reportage balaa may dugg ci biir ziyaare. Dama ko fekk mu doon ziyaare, ma ne ko: "Général, balaa ngay dugg nañu àndandoo maag yow dugg." Général, ñëwal. Salaamualeykum wa rahmatullah. Maa ngi lay ziar.
May ziar baax.
Kii tey waay.
Bàyyi nga am jàmm.
Defoon nañ ko daaw de.
Fekkee déwén.
Général, kon da ngay ñëw fii ci ziar ci xabru maam Cheikh Ibrahima.
Xam nga boo ne Xaadim Rasul ko si rek.
Maam Cheikh Ibrahima.
Waaw, parce que nee na bu ne jërëjëf Sëriñ Touba, neel jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall, nee naa la Sëriñ Touba bu doon kër la, maam Cheikh Fall mooy bunt bi. Man su ma ñëwee Touba, balaa maa dem fenn damay ñëw xabru sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall, ziar ko ba pare, doog a dugg si jumaa ji, doog a ziar ñi si des. Ndax nee naa la kër boo siy dugg, boo bañee ñu jiñ la sàcc ba mu ne la wóob jàppal ci bunt bi ngay jaar. Waaw, maam Cheikh Fall moo ko fi bàyyee jaar feneen nag, da ngaa tëb miir bi. Moo tax ba ma ñëwee Touba, ma ne dinaa dem ziar xabru yëpp, waaye balaa maa dem fenn dinaa ñëw ci kanamu Baabul Muridina, tàllal ko loxo yi, ñaanal ko, mu ñaanal ma, ma ñaanal ko. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall defal nañu loo xamante ni ñun mun nu koo fay. Te olof nee na ku la defal lu la kenn defalul, lu la war mooy nga defal ko loo defalul kenn. Moo tax tey ñu jël lépp teg ko fële, ñëw ngir jàkkaar lool, wàccee suñu bopp nag. Parce que nee nañ murit kuy murit mooy ku wàccee boppam. Waaw, murit fii nii boo fi ñëwee da nga xamante ni doo dara ak koo mënti doon, boo ñëwee fii nii da nga xam doo dara. Ndax lii rek firnde la. Mooy këru dëgg gi mu ngi nii. Képp ko xalaat lii, Pa Ousmane, doo xalaat def lu ñaaw. Ndax àdduna bi yàggut. Man mi di wax ak yow du ma dund 300 at. Te nag koo xamante ni yaa ngi dem foo xamante ni xamoo loo fay fekk, préparer sa bopp daa gën. Waa ji ba mu ñëwee sëñ Tuubaa ne ko luy ba jàmm, sëñ dafa ne ko luy jàmm. Waa ji ne tekk di ko déglu. Sëñ bi ne ko jàmm mooy jaamu Yàlla. Mu ne ko barab bu nga ko dul defee fu ne, bu fa jàmm njëkkee du fa mujj. Kon lu waay di def na si boole jaamu Yàlla.
Ñu gis nag màggalu 2022 gi ñëw na. Général Kayre, nan la waajee màggalu 2022 bi, yoon bi, ñëw bi ak dal bi yëpp? Général, xam naa ni fii bërëb bi moom doo ci mën a wax noonu sax mu sori, waaye màggal gi 2022 bi noo ko dundee?
Da nga maa ba nga may laajte, da nga maa xaw a bett. Ndax nuyoowu ma sax di wax ni tey général Kayre nga représenté, mais Xaadim tey moo fi taxaw. Waaw, Xaadim moo fi taxaw, Murit Sadix bi moo fi taxaw, waaw, taalibe Serigne Mbacke Bousso bi moo fi taxaw tey. Waaye en tout cas daal di wax ni ñu ngi si 2022, Yàlla nañ fekkee ay 2030, ay 2040, ay 2060, ndax sunu dund gi wàññiwu Yàlla dara. Kon Yàlla na nu Yàlla may gudd fan, ñu yàgg a teewee màggal gi. Lu nu mën ren, bu déwénee Yàlla dogal ñu mën lu ko ëpp, barki borom màggal gi.
Nag dama la koy ñaan rek ñu àndandoo. Dem xabru Xaadimul Xadim. Jóge fa dem bu sëñ Fallu. Jóge fa dem sëñ Muntara. Jóge fa dem bu sëñ Abdou Khadre. Jóge fa dem bu sëñ Saaliwu. Dugg jumaa ji. Bu ñu paree nag dem tëjee ko kër sëñ Cheikh Fall Mbawor Fall.
Kon kay amatul taxawaay, nan dem.
Nañ dem.
Amatul taxawaay.
Kon nañ dem maas, ñu àndandoo dem.
ربنا الخير.